Direct bi Khady Mandian, merci beaucoup. Ndioba Sène, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi ci direct bi, Fat Fall Balague et yéen ñi nekk ci àdduna bi un peu partout à travers le monde di safo Feeling Dakar. Alors Junior, on va parler de toute autre chose également. Bokk na ci Zénith bu Sidi Diop bi muy waajal.
Le 29 juin.
Le 29 juin. Sidi Diop tey bi ñuy wax naan wax dëgg Yàlla, keroog gis nañu sunu ay naataango di site en ligne bu bind ci Sidi Diop. Kawtef.com, ñuy bind ñu ne Sidi ay vues am ci YouTube dafa wàññeeku parce que par rapport ak li mu mujjee génne boom bi, ay vues daf ci wàññeeku parce que 90 000 vues la amagum, defagum na 10 jours, alors que def nañ ci bad buzz tout, wax nañ ci malgré tout. Avant loolu Goro bi mu mujjee génne mu ngi ci 4 mois, donc 500 000 vues la am. Ñu ne Sidi doon na am lu ëpp loolu ci ay vues. Maintenant, et savoir est-ce que ci côté staff la, ci côté communication la, qu'est-ce qui se passe? Parce que ay vues ci YouTube am na lu muy jëmmal ci artiste bi.
Bamba, damay ñëw
Alors que kooku moo nekk di waajal Zénith aussi.
D'accord, parce que damay ñëw foofu. Xam nga nit ñi dañuy dafa am loo xam ne dañ koy jaawale. Alaaji Mbay, dañoo toll ci jamono ji nga xamante ne bii léegi musique, man su ma neexoon tey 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 ma musique, su ma musiquee génn dugal am benn 4 millions de vues. Xoolal bambara bi nga xamante ne moom moo woon Faati Jale ji, pourtant son boobu am na 6 mois ci YouTube bi.
Fati Kenya Kouyaté.
Voilà, merci. Am na 6 mois ci kii bi muy am 6 mois ci kii bi. Man bi ma koy mujjee xool di ko nit ñi di partage ci TikTok bi, boobu mi ngi amoon presque 250 000 vues. Te def na 6 mois. Yaa ngi dégg, 6 mois. Mais ci entre temps un mois yi nga xamante ne nit ñi TikTok nañ ko may ko buzz, son bi fi mu toll mi ngi ci 19 000 vues.
19
19 millions.
19 millions.
19 millions de vues. Mais c'est-à-dire Sénégal Merci.
Soxu même soxu bébé bi ko reprendre.
Merci. Kon ça veut dire que parfois maanaam da ngay nekk ci benn affaire boo xamante ne yow doo xam ne maanaam yow doo ci bàyyi xel sax, mu jékki-jékki def buzz. Mais Sidi Diop dafa am ci beneen niveau bu muy dugg pour nit ñi, il faut ñu xam ko.
Léegi doguma la ci loolu nga wax, Fatou Laobé par exemple, wayam bi ñu commencé di TikTok temps yi, pourtant ça fait des années mooy Fatou Sakho doo ku la yéene fande boobu na. Donc boo demee fi mu nekk nii di xool way bi, yaa ngi gis ne mu ngi yokku carrément ci YouTube parce que nit ñi ils ont envie de découvrir. Waaw, way bi ñuy TikTok moom, way bi Fatou Laobé kañ la ko way? Am na ñoo xam ne sax bi ñu koy way
Xamuñu ko, xamuñu ko. Après ci commentaire ñu leen laaj way bi nu mu tudd. Moo tax léegi damay ñëw ci li nga wax léegi. Il faut que tamit ñu am benn affaire boo xam ne dañu koy leeral. C'est-à-dire man ci cadre musique laay waxee. Parce que gis nga musicien da ngay toll foo xamante ne bii maanaam dafa am niveau boo xam ne da nga koy jéggi dem beneen niveau. Sidi Diop dafa toll ci niveau boo xamante ni bii maanaam dafa toll ci niveau internationalisé ay musique am. Ci naka? Parce que gis nga Sénégal yi boo leen toppee Bamba, Sénégal ngay yem, parce que ñoom xam nga lañ xam. Nambalax bi rëpp fecc mi lii, yaa ngi dégg. Léegi nag ñoom dañuy yaakaar ni foofu kese moom mooy musique. Léegi foofu nag boo fa taxawee nag, taxaw fa ay ati ati at, yow ci musique boobu kese ngay yem. Mais dafay laaj parfois nga génn jox ñeneen ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo bëgg beneen musique seen musique. Pour wan na la maanaam évolution dafa am ci musique Sidi Diop. Sidi Diop bi muy commencé, bon, man xam naa ci dara, Baara Mundi la commencé, fee la commencé, Ravin def ko guichet fermé, jóge foofu dem te Pentola, dem lu ci mel ni ay Saraba, foofu yëpp mu toj ko. Bi mu tojee foofu la jóg commencé dem ñëw five, public am di ko fekk five, mu am benn musique bi mu leen di jox. Parce que boo xoolee léegi Sidi Diop jamono yi nii musique am, xaw ma ndax gëj nga dem soirée, mais boo demee soirée da ngay xam ne musique am dafa changé carrément.
Dafa changé.
Ci mbalax, waaw. Ci mbalax.
Ça veut dire?
Ça veut dire que musique bi léegi dafa stable. Parce que xam nga parfois Non, maanaam dafa stable quoi, musique bi stable, maanaam musique bi léegi maanaam musiciens yi dañoo déggoo.
Mbaaru Ndeye Ndiaye Banaya ma fa jóge la.
Par rapport ak bu njëkk Dafa, voilà, merci.
Dafa carré quoi.
Maanaam dañoo xoj way bi, xam nga yenn saa da ngay xoj musique bi xoj boo xamante ne yow artiste bu tegoo rek da ngay xam ne maanaam artiste bi mën na woy. Parfois ñu gis woykat ñu ne kii mënu woy, fekk musiciens yee koy rey.
Waaw, parce que Youssou Dieng waxoon na fi loolu ay jamono à l'époque, ne Sidi Diop na jàngiwaat ay way, dem ba mu yàgg mu ne léegi mën na way.
Voilà, c'est-à-dire xam nga la ma waral lool. Xam nga la ma waral lool parce que dafa am maanaam Sidi Diop dafa am ginnaaw, dafa am ku nekk ci ginnaaw muy Mata Diop suba teel. Parce que gis nga li may wax rek, nee naa gis nga artiste boo amul njiit, lu ñu naan ko amul wéeruwaay da ngay neex ba ma. Mën nga am lépp, am ay moyens, am lépp, mais boo amul koo xamante ne moom moo nekk sa ginnaaw, da ngay gaaw a daanu.
Ça c'est sûr.
Man évolution bu ma gis ci Sidi Diop, boom bi, c'est-à-dire xam nga Sénégal mbalax mu rëpp la ñu xam.
Alaaji Mbay, mbalax mu rëb lañ xam. Mais boo xoolee, gis nga musicien, tant que yaa ngi évoluer say musique, di yokk say instrument rek, xamal ne yaa ngi dem. Sidi Diop, boo xoolee, maanaam benn clavier la yoroon, yor benn guitare, yor benn tama, ñaari sabar di ci musique. Ñu dem ba mu yàgg mu indi beneen piano. Yaa ngi dégg? Léegi boo xoolee li Papis Niang di def ci musique Wally sax, léegi piano am da koy def. Waaw, parce que remarqué naa ko ci spécial Saint-Valentin bi mu def. Ñu dem ba mu yàgg mu indi Tumba. Xam nga Tumba?
Waaw.
Ñu dem ba mu yàgg mu indi Tumba. Kon ça veut dire que am na évolution ci musique. Mais boom bi boo gisee mu ñëw, maanaam lu benn musicien wu sénégalais fii di def ku dul Youssou Ndour, moom la indi. Muy Trompette.
Muy lan? Trompette.
Xam nga ndax maa ngeen mooy Mbi boobu ngay téye nii.
Trompette.
Te loolu bokk na maanaam.
Saxophone wala trompette?
Trompette bi mooy.
Dafa am trompette, am saxophone.
Waaw, moom nag trompette la indi.
Saxophone mooy bu lunk bi.
Waaw, xam nga mi ngi mel ni nga ni que sabar, xam nga sabar dafa bëri ay instrument. Am na Voilà, am na ndeer, am na mbëng-mbëng, am na kii, comme noonu la rek, mais même famille bi la quoi.
Waaw, ndeer.
Donc c'est-à-dire mu indi si beneen musique boo xamante ni bii il faut mu tàmmal ko Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi xamaguñ ko. Léegi nag ci musique boobu noonu, album bi mu war a génnee, maanaam daf cee bokk. Kon ça veut dire que il faut que mu indi loo xamante ni bii da koy miinal ay fansam, miinal ko ay nit ki nag. Boo ko indil lu mu xamagul, Maanaam du gaaw te dafay metti.
Du gaaw.
Te loolu nag moom mooy musique originale, musique.
Léegi man li ma ci bëgg a apporter rek mooy encore une fois, Sénégal dafa am koo xamante ni moom mooy référence bi ci musique, quoi qu'on puisse dire, mooy parce que bi mu créé groupe am depuis 81 ba tey, ñu ngi koy woowee le roi du mbalax, muy Youssou Ndour. Te j'espère que ne kenn détrôné gu ko pour nekk le roi du mbalax. Donc te kooku dafa am plan de carrière boo xam ne suivre nañ. Man j'espère que ni bu ñuy référé wu wala ñuy jël benn exemple wala ñuy war a copier ci kenn, moom la ñu war a copier.
Effectivement.
Parce que Youssou, damay faral di wax ni il a du mérite. Li tax moom mérite mooy self-made man la. Il est parti de zéro pour devenir quelqu'un. Mais dafa am tout au début, dafa am lu mu fi nekkee woon, muy daf fi nekkoon moom ak ñoom Omar Pène. Bu njëkk la jeunesse li ñu doon gënoon consommer mooy musique gu Omar Pène, parce que dañ doon wax ne mooy musique gu réel. Comprendre nga? Mais dañu dem ba fin wu année 80 yi, Youssou Ndour en personne, moom ci boppam dafa dem jël musique am di ko changer ko. Nu mu ko changer mooy dafa dem fekk ji ñoo xamante ni de grosses pointures lañ ci musique mondiale. Ñu ci mel ni ay Peter Gabriel. Dem fekk ji ay Spike Lee. Ñooñu ñëpp mu jege ci leen, changer musique am. Génne Shake the Tree, The Lion album, génne ko, exporté ko, mu nekk loo xamante ni par exemple ba ma album bi ko may disque d'or mooy Woman the Guide. Woman the Guide. Comprendre nga? Loolu lépp moom bu ñu suivre foofu dinañ xam ne mbalax bi nga xamante ni moom la Youssou Ndour doon def tey jii exporté wu ko. Mais dafa am beneen style de musique boo xamante ni moom la ñu moom la moo ko yóbbu sur la scène internationale.
Très bien.
Donc loolu ci la ñu war a copier ñoom. Jéem a xoolawaat. Moom je vais reconvertir wu ci beneen style. Wala ñu reconvertir.
Gars yi de nee nañ bi mu bëggee am disque d'or dafay làq Mbaye Gueye Faye.
Yaa may dégg baax.
Baax na, dañ dem rek.
Quant à Sidi Diop nag, Zénitham bi nga wax. Zénith bi il faut moom promotion.
Surtout.
Surtout 24 juin lañ ngeen wax. Ban date? 24 juin?
29.
29 juin, d'accord. Mais tiituma ci, xamul tax tiituma ci. Ki ko yor muy Matar Diop si Subatel.
Matar Diop Subatel.
Matar Diop Subatel, wax nga léegi te day ndaanaan nag. Lu ñu mënti wax, ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Mais bu nu fàttaliku ni Matar Diop Subatel moo di ko gunge Zénith, moo organisé woon Zénith bu Wally Seck.
Wally Seck.
Donc kooku même bu Zénith bu Wally Seck amoon faay tey jii, moom dina ci tirer enseignement ba buy demaat Zénith dina xam ni mu koy préparer. Est-ce que comprendre nga li nga expliqué? Donc pour man, bon, Matar nekkul quelqu'un boo xamante ne gan la ci musique bi. Nekkul quelqu'un boo xamante ni peut-être amul expérience ci musique bi. Nit nag fu mu dem di fa delluwaat, même bu fa jëlewul ndam, dina gën a defarwaat ngir buy demaat xam nu mu fay demee. Te j'espère que ne bu demee ak bu ko préparé ni mu ko war a préparé, du cuune ci musique wala du cuune ci promotion, parce que événementiel mooy kiiwam, dina ci am ndam incha Allah.
Pour te revenir rek Bamba, gars yi ñi ngi liggéey ci li nga xam te moom moo di Zénith bi. Di jàllale waat tamit benn message: ñun dañ fi nekkal musiciens yëpp. Ñun musiciens yëpp lañ fi nekkal ci musique sénégalaise. Bu ñu sañoon musique sénégalaise ni ñuy déggee musique malienne, musique nigérienne, noonu la ñuy déggee musique sénégalaise internationale. Donc di waxaat ne Sidi Diop doomu Sénégal la, sénégalais la, doomu Sénégal la, doomu Afrique la. Tey bu amee ndam ci Zénith, ñun ñëpp ñoo am ndam, Sénégal moo am ndam, Afrique moo am ndam.
Donc di waxaat rek diaspora bi, di waxaat sénégalais yi, nañ ko pousse dem gunge.